بين الماء والطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
شمدان قطب الوجود الذي أبدى ولايته
أبدى ولايته ربي وآدم
ربي وآدم بين الماء والطين.
ربي وآدم بين الماء والتين. ربي وآدم بين الماء والتين.
شمدان قطب الوجود الذي أبدى ولايته
أبدى ولايته ربي
ربي وآدم بين الماء والطين.
بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
شمتيجا بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
مصباح الظلام ومفتاح الكنوز شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة الخير والمختار من مضار سر السريرة سلطان السلاطين.
خليفة الخير والمختار من مضار يغسر سريرتي سلطان السلاطين.
من مضار رئيس آل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
رئيس أهل الهدى والبر
فرقه شيخ المشايخ.
شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي
خليفة إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر آخلوني.
هذه من أبي الفيض بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام أو وصلى الله وسلم وبارك ومجد على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أصحاب المعالي، سيدي وشيخي وحبيبي سيد أحمد، سادة الشرفاء، أقول نيابة عنكم وإليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñu ngi muslu ci bakkan ak seytaane, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ñun ñépp. Ñu ubbee wax ji rek ni ñu ko tàmmee defe, mooy turu borom bi subhaanahu wa taala, te moo di bismillahi. Di santati Yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu fekke gàmmu ren gile. Te fa tabaarakallahu, te fa tabaarakallahu, Yàlla bu ca tabbi, Yàlla bu ca tabbi, Yàlla bu ca tabbi, ni ñu ko gisee daal fa tabaarakallah. Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla na ko Yàlla jëme kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaye di ci sant nag Sidi Ahmed, ndax abdi lam yashkur ni ida lam yashkur man ajratu ni'mata ala yaday. Jaam bi koo mën a noo sante Yàlla, Yàlla nee na jaaral fa ma jaarale mbir mi rek. Tabaarakallahu moo ko sabab ba mbir mi toll fi, Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Te daje yi Yàlla bu ñu di ko xeeb, waaye di julli ci ki nga xam ni moo tax ñu daje bi, muy Sayyidina Muhammad mi nga xam ni moo di rahma, di lépp jullit yi. Mbokk yi, nañ leen ràññeewaat bu baax. Jar na ñun ñëpp ñu nafaraat Seydina Muhammad kan mooy yonent bi, xam ko ci wàllu baay, xam ko ci wàllu ndey, waaye xam ko it ci mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla yónnee. Bu ko defee nag ñu julli googu ñu ngi koy def ci moom, di ko def ci saxaaba yi, di ko def ci taabiina lahum, di ko def ba di ko def ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci réew mi te jur lii. Yal na ko Yàlla jëme kanam. Di ñaan julli gi yal nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp, yal nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp, yal nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bénéfice yonent bi, bénéfice ñun ñii la. Man salla alayya marra sallallahu alayhi ashara marra. Xoolal, sallallahu la wax. Man salla alayya marra sallal laahu alayhi ashra. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla dana julli fukki yoon ci yow. Fukki Yàlla nu mu toll, Abdul Aziz? Fukki Yàlla bari na. Yàlla nañ ko Yàlla defal, waaye lépp it Yàlla jaarale ko ci Sidi Ahmed. Tabaarakallahu, ñu am mbégte torop ci guddi gi. Danañ ci waxtaan tuuti rek jox sunu sang, ci waxtaan tuuti rek jox sunu sang mu àggale guddi gi. Mbokk yi, yal nañu Yàlla boole jàppale. Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sunu soxna si, di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggale ko ak sëriñ bi, mu yàgg ak moom lool. Fa tabaarakallahu, musal leen ci ndog ak yàquleeg lépp nag. Di nuyu soxna yi fi toog yépp, bàyyiwuñu kenn, shurafa yi. Nuyoo bi nag maa ngi ko jëlee ci yéen, di ko delloowaat ci yéen. Tabaarakallahu, ginnaaw bi nga xamee ni kilifa yi ñëw nañ fi toog ak yéen, ñun dañu ñëw rek pour mottali guddi gi, waaye motoon na ci suba, ndax ña ko fekke woon ak wax jaag yépp fa tabaarakallahu, ci sëñ Babacar Mouhamadul Mansour, Haj Malick rakkam ak njaboot ga yépp fekke woon ko, waxtaan waak yépp. Te béréb booba béréb la, béréb bii béréb la, waaye béréb booba béréb la. Tabaarakallahu, kon Yàlla na Yàlla nangu lépp. Ku fi ñëw daal, Yàlla boo fi jógeeti di jaaxle. Lu ci waay bëgg it, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag sunu benn soppe, sunu xarit, buggul sax ma tudd ko, waaye mënuma ko ñàkk bañ a tudd, muy Pape Sambali Diop. Fa tabaarakallah, di ko am taxawaay, di ko am yëg-yëg, di ko fonk diine, di ko bëgg Seydina Muhammad, di ko bëgg yi seen maam Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu, joxe cër bu baax. Buggul ma wax ko, waaye nag munta ñàkk, munta ñàkk. Abdoul Aziz, benn waay nee na ca man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan. Mu ne waaye bu fekkee dem na ba feeñ nag, nangul ni Yàlla ko feeñal. Tabaarakallahu, ku Yàlla feeñal nag fab il faut nga feeñ. Tabaarakallahu, ngeen ñaanal ko bu baax nag. Am na mébét ci kër Cheikh Alhaaji Malick, am na ci yéene bu rëy a rëy rëy boo xam ne bi ci kër gi yëpp la koy def nag. Yàlla na ko Yàlla jëme kanam ak maasam gi yëpp nag ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu Abdoul Aziz Mbay, moom it fa tabaarakallahu ko am taxawaay la. Nii am na taxawaay ci biir, am na taxawaay ci biti, fu mu dajeek ñun ñoo bokk lépp, ndax ñoo bokk lépp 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 lépp. Mbokk yi, yal nañu Yàlla taxawu. Et mbokk yi, ku xëy jàng alquran tey, ku fi xëy jàng alquran tey, Pape Diop nee na jàng na ko. Ak kan? Ak Adama Ba. Ak kan? Kon ñun ñi ñaar ñooñu rekk fi jàng alquran. Ah, bi ngay julli jàng nga alquran. Te kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam quranan yamshi bayna nas, kaana xuluquhu alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ju daan dox ci biir nit ñi la. Kon bu ñu tàntalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekkoon dañu jàng ko ci suba mbaa ci ngoon gi. Kon luñ la ci wax nga mën koo dégg.
Mbokk yi, wuyoogu leen ma de. Waa ji nee na: inna alqaaria lil qur'ani alkarim bi tadabburin wa tafakkurin yaraahu qad taxaddasa an xaatimi nabiina wa imaami almursalin. Nee na képp ku xam ni jàng na alquran bi tadabburin wa tafakkurin, jàng ko, waxuñu jàng rek bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Waxuma itam a'udhu bil wala a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Bi tadabburin la ñu wax, wa tafakkurin. Al bokkul ak alquran boo jàngee fatiha rek, fatiha ci bismillahi rahmani arrahimi, arrahmani ala wazni faal, rahimi fail. Kon ban moo ci sax? Fail moo sax de. Ah, faalaan ci àdduna la, mais fail ci. Kon yooyu yëpp daf lay wan ni nit ki ba pare nga teg ci alhamdu, alhamdulillahi. Lu tax alhamdulillahi? Lu tax alhamdulillahi? Mbokk yi di ko firi alhamdu, mbooleem xaaji cant yi ñeent, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Waaw, cant yi ñeent yëpp Yàllaa ko moom. Cant gi Yàlla sant boppam moo ko moom, gi ko jaam bi sant moo ko moom, bi mu sant jaam bi moo ko moom, bi ñaari jaam yi santante moo ko moom, ndax lépp lay dellu si ci moom. Nga tegaat ca rabbil alamin, arrahmani, teg ca maliki, bis bi ñuy xaar te ak seegul. Nga ni ko bis boobu day balay agsi, maa ngi lay yëgal ni yow Yàlla ñun day iyaaka te wa iyaaka. Kon Yàlla, Yàlla nga ñu dimbale ba ñu bañ a teggi te tegu ci ihdina mustaqima sirata ñan la alladina an'amta alayhim minan wa siddiqina wa shuhadaai wa te wa xasuna ulaika rafiqa. Yàlla ngay tagg nag ña nga xam ne ñoo yor yooyu jikko ànd ak Seydina Muhammad. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bu ko defee nag, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ku jàng alquran rek war nga xam kan mooy Seydina Muhammad. Alquran dafa ëmb lu bari te lépp di ay jikko yu rafet. Maanil xayri wal fadli, xadisan yazidul mumina imaanan. Alquran ku ko jàng sa ngëm war naa yokk. Mbokk yi, ñuy yu bari dañ naan développement ci lan? Ci mbay wala ci sàmm wala ci napp wala ci xaalis. Yooyu yëpp dafa développé wu ba mu des julli. Ñun julli nanguwuñu mu développé wu ba léegi. Ba mu des gëm Yàlla nanguwuñu ba tey. Te wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum wa ala rabbihim. Yow nga di ko jàng di gën di foo jëm. Kon képp kuy jàng alquran war nga yëg yokkute, kuy julli war nga yëg yokkute. Julli day yokk nit waaye du wàññi nit. Jàng alquran day yokk nit waaye du wàññi nit. Ñun lépp lépp Yàlla day yokk, waaye amul dara Yàlla luy wàññeeku. Ku dem te yëguloo ci sa yokk ci sa digganteeg sa borom, dara sottiwul. Xoolal waa ji, ñun bu ñuy julli fu ñuy jublu? Penku. Ñun ñëpp penku la ñuy julli, mais am na koo xam ne ki passé na penku, am na koo xam ni passé na penku. Te yéen a koy wax toujours, wax leen ko ma dégg. Ida waqaftu jamaalukum ya qiblati, ida waqaftu jamaalukum ilayhi kulli. Yow ngay jublu penku te yëgoo ni kookoo nga fi ñu di ko xool. Penku rek kàbbar, ku fi nekk, lu fi nekk, loola tax demuloo. Da ngay yëg ki ngay waxal, muy yëg ni yaa ngi ci sa wet. Xam nga Abdoul Aziz, boo fekkee ni tey nit daf laa woo ba réseau bi ubbeeku, ngeen janoo di wax, ngeen ngay wax ni muy neexee ci yow ndax sa xarit la. Waaw, mu di la wax ni gàmmu bii Abdoul Aziz bég naa ci woy yi nga woy, neex na. Jékki-jékki rek mu ne karaj. Lan mooy sa réaction? Lan ngay yëngoo? Ah, allo allo, oh, Mais Abdoul Aziz, yëg nga ni Yàlla boo dee wax ak moom, Abdoul Aziz, Yàlla kuy wax ak moom ba sa yàgg nga génn julli gi rek, sa réseau sa digganteeg sa borom danaan kaccet, danaan kaccet. Moo tax réseau boobu kenn waru ko dagg. Boo ne allahu akbar, Yàllaa ngi lay déglu. Boo geesoo mu ne ilaa man taltafitu ilaa xayri min nii am kan nga geesu jëm, ki ma gën nga geesu jëm wala ci kan nga geesu jëm. Moo tax waa ji ni jamaalukum musbaayni ilayhi, sama lépp daje na, mu ngi ci yow. Moo tax Abdul Aziz bu ñee la allahu akbar, allahu akbar, dal ni ashhadu, génneel bakkan, an nafsu moo di alif gi, génne ko ci biti bu mu ànd teeg yow. Siin gi moo di seytaane bu mu ànd teeg yow. Haa gi mooy alhawa bu mu ànd teeg yow. Daal gi mooy dunya bu mu ànd teeg yow. Teg ko fële ba wax ak Yàlla ba pare. Boo ne ashhadu rek, seede la woo kenn ku dul bakkan. Ey bakkan, maa ngi jëm ci ku rëy, ku la bind ba def la ci man nag, te nee na naa la defar, maa ngi ci yoonu defar la nag, bul yëngu, bu ma yóbbu ci dara. Ey seytaane, Yàlla ma Yàlla tàqaleeg yow. Ey bànneex, génne ma ci àdduna bi, gisuma ku jar may dagg sama julli sama digganteeg yow, man Yàlla rek laa jublu. Julli doy na war Abdul Aziz. Abdul Aziz, koo gis muy julli di geesu ragalul Yàlla, di geesu di fottasu, julliwul. Abdul Aziz, ku geesu di kuy julli di geesu julliwuloo. Kan ngay waxal? Taaru Yàlla bi. Waa ji nee na ah yaa qiblati fi salaati ida waqaftu usalli jamaalukum, mu ne ko sa taar bi nusba ayni ilayhi, sama lépp dama ko dajale, jubluwuma ci kenn ku dul yow. Wa mu dem wa tax qul inna sa wa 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 lillahi, te boole nga ci ñeneen. Waaw, moo tax ñu bari tardé. Abdul Aziz, bari na ñuy tardé waxtu, boole ci ay nit a tax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ngi alquran ngi bégal képp kuy topp Seydina Muhammad, te topp ko nag aynul xaq, aynul xaq dëgg-dëgg mooy topp Seydina Muhammad. Wal xayri, tegu ci njub mooy topp Seydina Muhammad. Wal hidaaya, gindeeku gu dootul ànd ak réer ba faw, texe gu dootul ànd ak texe bi ba faw, mooy jox sa bopp Seydina Muhammad. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala li àdduna di rëy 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 rëy, ba ñu laajee seen maam Cheikh Al Hadj Malick, mu ne ah Cheikh ay sama sëriñ de, waaye Yàlla ma roy la yonent bi nag. Moo tax moom rek la xam moom, waaye jam ci sëriñ Bay, te sëriñ Bay bu dee lekk doo fekke, bu dee naan doo fekke. Seydina Muhammad fu mu toogee di lekk ñëpp lay bokkal, comme Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ak mag ñi bu ñu daan lekk ñoom ñëpp ñooy bokk benn ndab. Bu ko defee nag alquran xayru masdarin li maarifati saxsiyati Seydina Muhammad. Pour nga xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, il faut que nga dellu ci alquran, dellu gu dëggu nag. Abdoul Aziz, alquran leneen la. Moo tax Seydina Muhammad, l'islam ba muy soog di tàmbali boobu l'islam jag na, boobu alquran xam nañu mooy lan. Abdoul Aziz, ba tey Sénégal xamuñu alquran, malgré ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy mokkal, waaye ba tey xamaguñu alquran, ba tey xamaguñu alquran. Ñu ngi koy mokkal bu baax nag, ñu ngi koy jàng nag, waaye ba tey ndax hudan lil alladina yuminuuna wa yuqimuuna wa mimma razaqnahum, mooy solidarité bi sama sëriñ bi woote. Abdoul Aziz, am na ñoo xam ne bu ëllëgee dañ naan, bu ñuy bëgg a dem fii ci àdduna sax dañ naan rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ay waaye Yàlla boo ma mayoon ma dundaat tuuti pour dimbale jaam yi, Yàlla ngi jaam yi nga ne naa leen dimbale. Yàlla ni ko nag wala yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Waaw, bu dikkee da des dara desut fi. Moo tax lu way mën ci lu baax na ko def. Abdoul Aziz, boo déggee Seydina Muhammad rek nga xam ne li Sidi Ahmed wax ci ni nañu waxtaani solidarité, nit ñi dégguñu ko. Ñaata nit a fi nekk? Ah ah, ñaata la ñu la ma bëgg a xam ñaata la? Ah, Ah, motuñu ñaar, Abdoul Aziz.
Ëpp na lu ñaar de. Ah.
Benn jëmm rek fi nekk, ndegam ay jullit lañu.
Benn.
Benn jullit rekk a fi nekk. Masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim ka masalil jasadi alwaxidi ida ishtaka minhu uduwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walxubba. Ñun ñii fi toog, yonent bi nee na benn jëmm lañu, bu nopp mettee nelaw dootul neex, bu bëñ mettee ñu taajal la, doonte dañ koo baxal tëcc ko, noo koy lekke, lekkin wa du neex. Noonu fii ak meluñu noonu, solidarité bi Sidi Ahmed di wax duñ ko nekk. Solidarité jëwul rek ci lekk wala ji jox nit ñi, solidarité partout la. Wa taawanu alal wat Abdul Aziz, ñi xoolal rek action bi gaa ñi def bi ñu tuddee Seydina Muhammad. Kenn waxul, kenn waxul, kenn waxul, kenn waxul, ba ay saay-saay jóg wala ay nit jóg yëngu rek ci acte bi ñu defoon Seydina Muhammad, saay-saay si yëpp daje def contre loola, te ñoom jubawuñu benn yoon. Waaye waxtu wuñ jógee pour crime dañuy ànd ñoom ñëpp. Te ñun jullit yi waxtu wuñ dee dal ci lislaam, kenn ku nekk da ngay bokk ci sa ruq tëdd. Wala ku toll di Seydina Muhammad Abdul Aziz, bu ñu meloon nañu war a mel, kenn du ko sangu, kenn du ko song. Bu jullit yi meloon nañu war a mel, kenn du dal ci kaw Seydina Muhammad. Waaye jullit yëpp dañoo perdre ngir xoolal rek Abdul Aziz, mag ñi li ñu daj, xaadimu rasul te am tur, waaye boppam mu def ko xaadimu ar rasul, am tur. Seydil Hadji Malick tudde boppam abd. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taxawal Seydina Muhammad ba kenn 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 ñemewu cee def dara ci seen jamono, te ñooñu ñu nekkooloon ñoo yées ci àdduna. Ñun ñu dem ba kenn kenn mënatu la tudd yonent bi, da ngay am kersa sax tudd ko ci kanamu nit ñi. Foo koy jëlee? Laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibalal walakin al birru man amana billahi wal mala wal kitaabi wan wa atal maala ala dhawil wal wabnis wasa wafir wa aqaama soog di ñëw. Jullit, xam nga denc ci jamono bi dafa xaram ci jullit. Jamono bi denc ci dafa xaram ci jullit, ndax jullit yaa ngi loru. Denc ci jamono bi aram na. Mu ngi ci biir, dama ci agsi nag ndax bër set na. Ah, alkunus, naam, lakin hunaka ashya kasira, insha allahu ida ittasaltu bihi taarifuna ma uridu an aqul insha allahu taala.
Mën naa wax ak yow de.
Abdul Aziz.
Labbayka.
Xam nga li gën a doy waar, li gën a doy waar, maa ngi jox sama xalifa. Li gën a doy waar ci àdduna, ñun ñi yor micro dañu war diine di ko wute àdduna. Ñun ñi yor micro dañu war diine di ko wute àdduna, au lieu ñu war àdduna di ko wute diine, ñun dañu war ak diine di ko wute àdduna. Marabu moderne lan lay moderniser? Lan lu mu fi fekk ba lu mu fi fekk, lu fi manqué ba muy moderniser? Ah, dara. Ñu ne la marabu daara ñoom ñoo war a moderniser wu, wala ñun ñoo daara war a moderniser wu? Kon islam da daan ommat diine, da daan ommat àdduna, waaye léegi nangootuñu diine ommat àdduna, ñoom ñoo bëgg ommat àdduna. Te kat Abdoul Aziz, li ci gën a doy waar, nit ñu bëgg ànd ak yow te bokk leen yoon, te bëgguñu nga jiite leen, ñoom ñoo la bëgg a jiite, te bëgguñu nga tàqalikook ñoom, te bokk leen fu ngeen jëm. Est-ce que dégg nga li ma wax? Ñi bëgg ànd ak ñun te bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu fu ñu jublu, te bëgguñu ñu jiite leen, ñoom ñoo ñu bëgg jiite di ñu omat fu ñu jëme. Jullit yépp, jullit yi ci ëpp, ngeen baal ma xàq bokk yi, ñun xamatuñu fu ñu jëm, ñun xamatuñu fan la ñuy jëm, xamuñu ko. Te suñu yoon benn yoon rek la, Abdoul Aziz, du 100 yoon, du 200 yoon, du 300. Inna hada sirati fattabi'uhu wala tattabi'u, tere nañ la ko.
Kon jullit dafa war a jàng. Mbokk yi jullit, mbokki jullit yi, nañu leen gën a gëstu, bañ di am ci internet bi ak yi ci des nii, gëstu leen ci téere yi, téere yi nga xam ni Yàlla rek a taxoon ñuy bind. Internet boo ca demee la nga soxla rek la lay génneel tegal la. Te mag ñi bari na tey Abdul Aziz, ñun ñi gëm nañu Yàlla. Ah, laysa al imaanu bit tamanni wala bit walakin ma waqara fil wa saddaqahul inna qawman alhathumul amaani.
Cey waay la ilaha illallah. Ay si teg lu gëmal Yàlla rek si
Gëm Yàlla, boo gëmee ba pare da ngay dëggal, waaye li koy liy wane dëggal gi mooy jëfe. Amanu wa amilu wa man yaamal saalihan min aw wa huwa fala xayaatan. Waaw kañ, waaye gëm naa Yàlla rek. Te it ñu war a góorgóorlu Abdul Aziz, ñu góorgóorlu bu baax Abdul Aziz. Bu ñu nangu wala tegal sharia, ñun ci suñu bopp kenn ku nekk di daw la la Yàlla tere, te téye ci li la Yàlla wax ni na nga ko def. Donte ne atte wuñu sharia, waaye yow jéem a la jëfe sharia. Lépp lu la Yàlla tere nga xam ne am na lu la ciy fekk nga bàyyi ko, lépp lu la Yàlla digal nga xam ne am na lu la ciy fekk nga sax ca. Waaye ñu ne dootuñu attewoo sharia, nga ni malgré nekkuñu ci pays l'islam, dañu nekk ci pays, nga ni yow diine bi da ngay topp lan?
Yàlla na gën a topp.
Diine dafa laaj tawazun, mooy équilibre. Bu sa xel dalul doo mën a julli. Li gaa ñi waxoon naan seen maam Seydi Hadji Malick dafa dëddu àdduna, ma leen laata muy dëddu àdduna da koo téye. Waaw waaw, waaye xëy yor loo dépense suba, ñu jiite la ci jàkka ja jullil, nga kàbbar te dépense amagul, looy xalaat? Kon Seydi Hadji Malick daf ko téye woon, defu ko ci xol bi nag, daf ko téye woon ba pare moom wóor ko ni lépp a ngi fi. Waaye aqimu wa foo koy jële? Moo tax l'islam dafa laaj farlu, l'islam dafa laaj jihaad. Jihaadu nafsi moo gën a garaaw jihaadu bi ci des. Xeex ak sa bakkan moo gën a garaaw xeex bi ci des. Wallahi Abdul Aziz, xeex ak sa bakkan moo gën a garaaw. Yaa xaadimal jismi kam tasaa li xidmatihi atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu. Waa ji aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insaanu. Te it washdud yadayka bi xablillahi muctasiman fa innahu ruknu in xaanatka arkaanu. Waa ji nee na yow mi jublu ci sa yaram pour sol bassin bu rafet. Abdul Aziz, xam nga mbalit seen mbalit bi desey nit ñi la, mbalit mi desey nit ñi la, desey àdduna la. Boo soppee bu ràppee foo ko jëme, lu ko war lu ko fa yóbbu? Boo solee dàll bu ràppee lu ko fa yóbbu? Boo rendee xar foo koy yóbbu? Boo sa néeg daanoo foo koy yóbbu? Kon ku andi mbalit mi? Te lépp àdduna la Abdul Aziz. Ba ci sunu jëmm yi, li ci génn, lu ci génn nga wan ko ginnaaw. Kon loolu yëpp ay dese la. Kon am na loo xam ne du jóg ci yow mukk, jéem ko saxal ci yow muy leeru alquran. Yàlla waxu la rayal sa bopp, xiifal, déedéet, daf ni kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mu dem ba ca biir ayat yooyu mu ne qul man harrama zinata Allahi allati. Abdul Aziz, lii du dara, mbubu du dara, matière la rek, matériel la rek, dafay ràpp. Waaw,
Bëgg na
mbu mu rafet rek nga yëkkatiku, boo agsee ci poussière,
fëgg
boo agsee ci poussière aj ko, bàyyi sa yeel yi ci loo doon yaa mbubb mi ku gën.
daal di wobu. La ilaha illallah.
Laysa al jamaalu bi aswaabin tuzayyinuna inna al jamala jamaal al ilmi wal adabi. Kon boo jàngee taar, Abdul Aziz, nekkul ci sol yére. Bu yàggee boo ñaqee rek summi ko, dootoo ko bëgg a lekk, dootoo ko bëgg a yor.
Dëgg la de,
Boo lekkee boo géexee
ub sa gémmiñ rek.
te ci yow la génne.
Waaw waaw, la ilaha illallah.
Islam dafa teral doomu aadama.
Bëgg nag relation am ci entre famille bi, famille yi dañu war a jàppoo bu baax a baax mbokk yi. Seydi Ahmed wax na takaful mooy solidarité ci pénc mi, ci diisoo ak képp kuy atte, maandu ci lépp lu ñuy séddale. Moo tax àdduna bi tey soxla nañu, surtout Sénégal, surtout Sénégal, kilifa yi kenn waratu cee tëj. War nañoo génne toogaat ak nit ñi, di ànd ak ñoom ci jàkka yi, di waxtaan ak ñoom, di bokk ak ñoom di lekk, ndax jikko yi mën a dellu si. Maa li hada rasuli yaakulu wa yamshi, te daf yonent bi danaan dem marché di dugg. Yonent bi yàgg naa dem marché di dugg. Sunu mag ji itam sëñ Babacar Mansour day dem marché di dugg. Loolu mooy Abdoul Aziz, loolu mooy kii. Xam nga xëy rek joxe 10 000 francs Abdoul Aziz bis bu nekk ngay dem marché, te sa jabar du la wax mukk fi mu jëlee complément bi. Boo xëyoon tey jox sa jabar tey mu duggi, nga toog ñaari fan dem demal marché sa bopp jënd, bu boobaa di nga xam looy joxe. Bu boobaa di nga boo bëggee ceebu ginaar, ginaar lu muy jar ah 3500 kilo ceeb
Juróom ñaar kilo lu muy jar?
Ah 100 ceeb pense ci ban ceeb nga bëgg a lekk?
Ah.
700 ñaata kilo?
Ñaata kilo?
2 kilo genn wàll. Bu fekkee ne njaboot gi ëpp nañu loolu nag, 3 kilo.
Yow.
Diwlin.
Bidon. Bidon li dara.
Ñaata nga joxe?
Kër daaw kër bidon la ñuy kër daaw kër bidon la ñuy sóor di si.
4500 la dépense la de. Bu yenn yu mag yi teem yembee, bu yenn yu mag yi yembee, ceeb yemb na, diwlin yemb na, lépp ngi ci biir yu sew yooyu moom 4500 mën na ko xanaa. Moo tax borom kër day jékki-jékki demal marché boppam.
Ah.
Demal marché boppam, dugg seet luy xew, mu seet li yokk yépp, mu xam bu ëllëgee bu ñëwee mu xam li mu war a teg. Seydina Aboubacar Sadiq danaan demal boppam marché. Benn bis mu yóbbu, mu yónni xale bu nekk ci biir këram génn. Xale bi duggi ñëw, e mu ñëw ñu taajal ko, mu tibb seex di sàq mi. Xale bi ñëw, mu ne ko nu marché ba mel tey? Mu ne ko ah, marché bi de dem naa fa waaye dafa am lu yokk. Mu ne ko waaw, foo jëlee loo ko mottalee? Xale bi nekk naan mu jël baaraam bi rek dugal ci gémmiñ, fexe ba wàccu Abdoul Aziz la mu lekkoon. Ñun nag ah danaan Yàlla baax na, naan Yàlla bu ma jógee toppatoo ko, looy toppatoo? Moo tax alquran day jàngale, alquran day jàngale, alquran njub la, day génne nit ci réer, day génne nit ci lépp lu ñaaw, day teg nit ci yoonu njub ak yiw, dafay dugal nit ci jikko bi gën ci jikko yi. Abdoul Aziz, Abdoul Aziz, waqulu linnaasi, waaw, ñëpp ci ñëpp fa nekk. Moo tax bu ñëpp dem, bu ñëpp dajee te xamoo ka cay jullit ak ka dul jullit, boo dee wax waxal bien. Bu dee entre nous ñun ñii nga xam dañuy tudd su dañuy wax, dañuy xam ne ay jullit lañu. Wa qul li ibadi yaqulu lati hiya, Yàlla ci génn. Kenn ci ñun waxul ak waruta wax ak mbokkam jullitam ci bien, ci trait rek. Waaye yow jullit bi tey nga génn ni face sa mbokkum jullit, joxoñ ko sa baaraam di ko yekk lu kenn mus sa dégg, toroxal ko, saaga ko, xas ko, doyadal ko, cim kan nga cimu. Te kat ku juum ba ni man dóor sa dënn man lu xasoo ci àdduna yow. Man Abdoul Aziz, man jullit du ko wax déedéet. Ah man dafay indi rëy. Man ngay wax loolu maay sa te lim la wax dëgg la, wax la dëgg nga ne ko man maay sa morom booy wax dëgg ma dóor sa dënn. Moo tax borom waajee di ko firi man nee na man miim gi 40 la, nun gi 50 la, muy ñaata? Muy dindil zéro bi 9, wàññil wàññil benn.
Boo géexee taf sa bu baqata génne, bu ranxoo génne, nopp nag moom waxi noppi moom lépp ca nekk. Li ci des nag kon lu xasaw ci àdduna rek. Alquran lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ci alquran da cay teg nit, te day taxit nit ki jege Yàlla bu baax a baax. Lépp loo xam ne li merum Yàlla nga ca alquran dafay dox sa diggante yow. Wallahi man musuma gis prof bu demee ni Yàlla, prof bu demee ni Yàlla musuma ko gis. Abdul Aziz Pape Diop xoolal ku bëgg ñëpp at mi dara sañuñu la koo nëbb, lépp lu lay yóbbu ci nga ñu wax la ko. Bu doon prof yi noonu la ñuy def ba xale mooy des ginnaaw, xale yëpp at mi. Waaye nag bakkan, waaye bakkan, te waaye bakkan, wallahi lawla alhawa lam turiq daman ala wala ariqta bi dikri lbaani ya nafsu la taqnati. Boobu nag ci min zallatin azamat, waaye wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan moo xale yam dañ koy feral, bakkan dañ koy feral, bakkan dañ koy feral. Ah, neex naa feral bakkan, neex naa feral. Ab boo tiitee bu ñu la demee hôpital ñu tere la dara rek nga bàyyi ko pour bañ a dee rek.
Dëgg la de.
Buñ nee la yàpp moytul ma yàpp xar ak yàpp nag dafa am nangam ak nangam, nangam ak nangam, day indi kole wala day indi nangam ak nangam, nga bàyyi ko. Te fii rek la, pour circonstance fii rek la. Te alquran a ngi nii, am docteur boo xam ne benn docteur rek la, Abdoul Aziz, nga feebar dem ci moom mu seet la ni la feebar tel moo la dal, nga ne ko ah yow day fa tabaarakallah xam nga li ma dal, looloo ma dal. Mu jox la mode d'emploi, jox la garab yi, may la ko, may la ko ni la may surveiller nag lépp noo koy doxee, kon demal nga doxal. Yow ngay doxal di gën di feebar. Ah, garab ya baax na kañ. Mode d'emploi bi moo jaarul yoon. Inna salata tanha wal ah boobu inna salata tanha anil fahshaai wal munkar aqimi salata tarafay nahaari wa zulafan inna alxasanaati yudhibna. Ñii julli ni ñu mel, kuy julli bu julli ga nangoo dootoo fen, dootoo fen, dootoo jëw, dootoo rambaaj, doo wax lu sa yoon nekkul. Inna salata tanha anil wal. Te jullikat bi tey bu dee fen dafay mel ni la muy wax daf koo fekkee da la na. Moo tax mbokk yi maa ngi tëj. Benn waay dafa wax ni moom léegi laay jàng te tëj, dama doon bëgg dugg ci taka ci ak takaaful, waaye léegi guddi na. Waa ji nee na nazala al waxyu bil kitaabi wa bid diini, waaye fa hal lil kitaabi min qurra. Nee na nazala al waxyu bil kitaabi wa bid diini fa hal lil kitaabi min qurra. Nee na alquran wàcc na ànd ak diine, waaye ndax ñu ngi jàng alquran?
Mulay wuyu, Mulay wuyu sama wuyu. Waaw, nee ndax jàng.
Dégg nga, nee na shagala annaasu bil mujuni wa bil lahwi wa fi'lil xanaa wa safki dima. Nit ñi li ñu yittewoo léegi mooy mandi ak po ak leneen li ak tuur deret, rey. Sénégal li ñuy rey ci deret kenn xamul nu mu toll. Coow laa ngi bari nag, waaye Yàlla ngi muñ te dara du rëcc Yàlla, dara du rëcc Yàlla. Abdoul Aziz, dara du ko rëcc. Toujours damay wax ni ñaar moo am, dëkkandoo ak dëkkaale. Dëkkaale mooy nga dëkk Faas tey ba mu neex la nga ni da ngay dem Pire, kooku dëkkaale la. Wala da ngay dem Jaksaaw, wala da ngay dem Tiwaawan, da ngay toxu.
Kooku dëkkaale la, waaye dëkkandoo pire huwa aqrabu ilayka min hablil warid, mooy ki dëkk ci sa xol te du ci jóg ba pare ànd ak muraaq. Inna rabbaka labil mirsad, inna Allaha kaana alaykum, waaw, naalamu ma tuwaswisu bihi. Wan bu ko defee nag, waa ji nee na lam yaud fihimu min alsalafi saalixi bi yaalal asa siwal asma, siwal asma. Xool leen ko ci faas gi rek. Ana Alaaji Baay Yusuf, sunu maam Baay, sunu maam Yusufa wala sunu baay Yusufa, anam ah tur waa ngi fi, waaye ndax jikko ji, ndax jëf ji, ndax yitte ja, ndax farlu ga, lu fi des? Moo tax benn waaye nee na lam yabqa min alsalafi saalixi illa al asma. Turu mag ñee fi nekk, waaye jeexitu mag ñi dara desatu fi. Te ñoom nañ daan wax naan tilka athaaruna tadullu alayna fanzuru baadana ila al athaari. Ba ñu laajee Cheikh Maam Cheikh Al Hadj Malick ni ko dañu bëgg nga wax ñu yaay kan, mu ne ah man teel na, man sama liggéeyu waay jur laa, bàyyi leen ba ma màggale. Lu ngeen ci gis? Lu ngeen ci gis? Lu ngeen ci gis mbokk yi?
Feeñ de, feeñ na nag.
Kan moo fi wéetal Yàlla?
Ah, fii Chérif. Chérif rek la. Chérif ah.
Abdou Aziz.
Labbayka.
Ku fi sa mbokk?
Man. Yow. Yow bokk ak man. Yaay sama nijaay.
Benn waay nee na, benn bindkat nee na at tawxiidu mooy sabilul quwa, wal muaxaatu mooy sabilu taawun, wal musaawa mooy sabilul adl, wal xurriya mooy sabilul karama, wassalaamu mooy sabilul raxa. Nee na ku wéetal Yàlla am nga kàttan, kàttan gu rëy, ndax Yàlla lay kàttanal.
Wéetal Yàlla am nga kàttan.
Waaw waaw. Moo tax wa kaana xaqan alayna nasru, fu jullit yi toll.
Chérif wuyul.
Ah,
Chérif wuyul.
mais dañoo joxul Yàlla seen bopp. Jullit yi ñoo joxul Yàlla seen bopp. Waaw, bu ñu joxoon Yàlla seen bopp, Yàlla ànd ak ñoom dimbale leen ci côté yépp. Te Yàlla dafa waxoon ni itam walan yaj'al allahu lil kafirina alal muminina sabila. Ñaata subul moo fi nekk léegi ak agsi ci jullit yi? Yàlla daf ne woon du ma ubbil yéeféer bi benn porte muy accès ci jullit bi, mais ñaata porte moo fi nekk léegi? Jullit yee ko ubbi. Bu ko defee nag mbokk yi, ma jox sama sëriñ mu àggale. Nañ jóg ci lenn rek, nañ jóg ci lenn rek, mooy bopp sa bopp, sa intérêt personnel rek. Sénégal dem na ba kenn yëgatul kenn, kenn ku nekk sa bopp nga yëg. Moo tax li Sidi Ahmed doon wax ci solidarité, bu demee ba nga xam ne kenn yëgatul kenn, te xoolal rek ni ko Seydina Muhammad xeexe. Na joxe daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baax na, baax na, dimbale ma, waxtaanal ci Muhammad, waxtaanal ci Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ñi ba tey seen xel yi dellu seegul ci ñoom. Man ngeen baal ma xàq, xastewu ma nag, xastewu ma de, billaahi xastewu ma, mais damay xool di xool ba si yàgg ma ne ndax ñun sénégalais ñu ngeeg suñu xel di dem wala déet, ndax ñun ñu ngi ànd ak suñu xel di xalaat wala déet par rapport ak ni ñuy demee ak suñuy jëf, ndax xel la ñuy demee wala ànduñu ak suñu xel. Suñu énergie xel yi léegi dara baaxatu ci, dañuy roy rek waaye du ñu def benn effort. Loolu dem na ba yóbbu ñu dootuñu xalaat ci Yàlla. Jàpp nañ ni xalaat Yàlla perdre le temps la, kenn xalaatatul Yàlla. Sama xarit, añ bi Reer bi nan lay def am xaalis rek la ñuy xalaat, mais Yàlla moom kenn xalaatatu ko. Ndax bu ñu doon xalaat Yàlla fii ci Sénégal, am na yëngu-yëngu yu am fii, ku ca mënta wax lu ko defar nga tëj sa gémmiñ. Te ay du yam ci bopp boroom. Benn mag woo na ma, maa ngi koy wax Mansour Kane. Démb laa wax bala bërki biig, bërki biig, biig, biig. Waaw, tey biig, biig booba 1 heure, 2 heures et demie et quelque. Mu wax ni poussière bii ngeen di gis day, mag ñi dañ ko daan xam fu mu jëm, waaye bu ngeen ko gàttanduwul fa mu jëm baaxul. Poussière bii jóg, mag ñi dañ ko daan gàttandu, bu ngeen ko gàttanduwul du ngeen xam fu mu jëm, te fa mu jëm baaxul. Waaye léegi kenn talatul kenn, kenn talatul dara, sa bopp ak xaalis ak loo def ci sa bopp rek. Dem na ba nit ki dootul xalaat Yàlla. Te l'islam dafa bëgg humanité, li ngeen di wax nite ak nit du benn. Bu Yàlla demee ba ni nit ki dem na ulaayika kal bal hum, musiba la. Nit dem ba gën a yées, ba yées, ba gën a réer, bàyyi ma, te bàyyi ma àndul ak xel. Dema dem. Te mbokk yi, def lu baax baax na, waaye acte de présence leneen la. Di dem rek di yónnee noonu teew baax na. Damay wax ni léeg-léeg nga gis docteur bu accueillir maladam, muy ñëw ci gàttandu bi rek, bu feebar bi dee 100 mën na leen di 50 yi, mu des faj mi. Waaye boo ko gàttandoo ak kanam gu ñàng tiital ko, dara du baax, feebaram day yokk. Bu ko defee itam, wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad, lakin la yattaxidu almuminina alkafirina awliya, wa man yafal dalika fii illa ya ayuha alladina amanu la tattaxidu aduwi wa la tajidu qawman yuminuuna bi yuwadduuna. Nuñ ci toll ñun? Nuñ ci toll? Nuñ ci toll? Tafsir mi sama xarit la, sama lépp la. Sama xarit la, sama lépp la. Waaye bu xëyoon benn bis rek fekk ma yor benn semis boo xam ne bi ci ku ko bëggul la ko daan gis, mu gis ko ci man. Malgré xaritam daal, nu muy def? Te ñun bala ñuy am mbégte xaritoo ak noonu Yàlla, bala ñuy am mbégte ak tubaab bi sama xarit la. Te ñoom, ñun dañuy jàpp ni ñoom dañuy ñëw pour tuub si wala pour leneen, te fekk na dañuy ñëw pour gëstu. Am na majalal arabiya, gis ngeen la ca benn naar defoon. Ñëw fii ci Sénégal, ñu yóbbu ko fu nekk. Mu dugg ci kër sëriñ si, photo leen photo yu ñaaw yoo xam ne benn mus ci rafet. Ba mu ñëw fekk Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz feebar, na mu doon onke sax daf ko bind. Di nit ku xonq, ñu jàpp ko. Mu ñëw fi, Maodo Touré ko tere. Mu dem fu nekk, mu dugg fa photo. Te Fahmi Owaydi la, xam nga, xam ngeen ko wala déet, bu majalal arabiya te dëkk Kuwait, moom moo fi ñëw. Mais ka mu àndal xamul. Mu ngi fekk ndeysaan sunu baay sëñ Abdou Lahad ci biir jataayam ba nekkee photo na ko ci jataay boo xam ne bi jekkul. Yóbbu ñëpp, man maa ngeek majalla bi ba léegi. Mu ne Sénégalais yi seen jëkkër yi amuñu xaalis. Yow gis nga journal ba, bala ñuy am xaalis jigéen ñi dañu génn ci biti fecc. Fu ñu fekk jigéen ñi doon fecc rek mu photo ko. Ni nii la ñuy jëkk, nii la jigéen ñi di wute dépense. Yooyu ñun dañu gis nit rek daal di koy accueillir, daal di koy fat lu mu laaj ñu wax. Ñu jàpp ni kii dafa ñëw pour dugg si ci l'islam, or que dafa am pièce bu mu tëral. Nañ leen bàyyi xel. Comme xoolal seen maam Seydi El Hadji Malick, dafa ni njaboot gi moytuloo ma leen ñi ci mbedd mi, ña ngeen di àndal jàkka ja laa leen di moytuloo.
Aha, te dara waralu ko lu dul groupe yi ñaata lañu? Ah, groupe yi bariwuñu, ñaar rek lañu. Benn bi ci la, beneen bi léegi laa ko jàng. Nu ma ko waxee woonati: hudan lil muttaqina alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul groupe. Inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum xatama allahu ala qulubihim wa ala ghishawatun wa lahum groupe. Waaye wa min annaasi amanna wa bil wa ma hum yuxaadi'una Allaha wa ma yuxaadi'una. Looloo ngi dox 100% fi mu toll. Genn baal ma xaq, toujours dama koy wax na seen maam ja waxoon rek: wa qillatul axyaari wal abraari. Ñu ne ko moom lu fi bari, mu ne kasratu nifaaqi wal fujjaari. Seen maam Serigne Touba mu wax loolu. Nee na amatuñu repère, amatuñu ñu baax. Ñu ne ko moom Mbàkke lu fi bari, naafeq ya fi bari, kàccoor yi.
لا تشتري دنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بدجى فسيندم.
Wallahi man baa nuuran bi duja.
لا تشتري دنيا بأخرى يا
Yor sa lampe torche bu leer nañ, benn waay riire fële rek nga daal di ko koy jox, mu jox la sondeel.
بدجى فسيندم. كن كاتما للدر والبرساتنا قصد الوطال الجيل يا متعلم. كن كاتما للدر والبرساتنا قصد الوتال الجيل يا متعلم. ناي الكواكب والحوايا واحتزم إن قد من عام رضا لا تندم.
Jël sarax leen ko waay gaañu.
لا تسري دنيا bi ku bëgg Seyduna Muhammad.
La tashtari.
Man baa nooran bi dunya لا تسري دنيا bi رايا fata
Waay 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 waay, bu àdduna tax nga jaay sa ngor ak sa diine. Waay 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 waay, bu àdduna tax ñu jaay ngor ak diine.
ran bi du لا تسري دنيا bi uxra ya fata man baa nooran bi duja fa sayandam.
Ku amu leer ba jaay koog lëndëm di nga,
Ku ci jaay sag lëndëm di ko jënd ak leer, bu ëllëgee yaa koy xala rëccu.
wala ku ci jaay sag leer di ko jëndeeg lëndëm.
Wala ku ci jaay sag leer di ko jënd ak lëndëm, bu ëllëgee yaa koy rëccu. Ku bëgg Seyduna Muhammad.
Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati.
Ah, Musa waaja kenn du Seyduna Muhammad.
Ah waaw, sarax leen ko, sarax leen ko nag.
Muhammadu rasulillahi asaba rasulillahi inni hadima wa muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw.
Jazakumullahu anna xayran,
Saba rasulillahi ku bëgg Seyduna Muhammad. Muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw. Muhammadu rasulillahi.
jazakumullahu anna xayran.
Sëriñ yàlla na nga fi yàgg.
Jox leen ko nag, bu ko kenn fomm, ku jógoon di ko jox rek jox ko.
Sëriñ yàlla na nga fi yàgg si.
Yàlla nañ ko Yàlla boole bo.
Na suñu borom bàyyi la fi bu baax si barke Seyduna Muhammad.
Léegi mbokk yi, wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye la taawanu alal ismi wal udwan. Ba tey ci li Sëriñ Sidi Ahmed waxoon ci la bokk. Yonent bi wax ni al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yuslimuhu, man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi, wa man farraja an muslimin kurba farraja allahu anhu kurba min kurabi yawmi alqiyaama. Kon loolu solidarité pure la. Yàlla dafa wax ni jullit jullitay mbokkam, du ko tooñ, du ko seetaan. Képp koo xam ne kii taxaw nga ci sa aajo mbokk ba mu faju, bu ëllëgee Yàlla dana faj sa soxla. Képp koo xam ne kii gis nga koo xam ne kii dafa nekk ci njàqare wala mettit wala jaaxle, nga fexe ba loola dañ, Yàlla nee na bu ëllëgee danaa la xettali ba doo gis lu la jaaxal sa digganteeg aljanna, direct ngay dem. Nee na it képp ku suturaal sa mbokkum jullit, bu ëllëgee ma suturaal la. Képp koo xam ni fekk nga koo xam ni ki mbiram dafa jafe, nga fexe ba mu jàppandi, bu ëllëgee Yàlla nee na maa lay jàppale. Wallahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axiihi. Yàlla nee na du ma jóg di dimbale jaam bi fii ak jaam baa ngi dimbale mbokkum jaamam. Yooyu yëpp ci solidarité la bokk. Waaye léegi mbokk yi, solidarité amatul, nëbbu na, Nëbbu na, nëbbu na. Te solidarité farata la, farata la. Ala waliyil amri an yakuna masulan an kulli fard. Waaw, ki nga xam ni kilifa la ci réew mi te yor réew mi, jëmm ju nekk Yàlla dana ko laaj loo séq ak moom ak loo dese, loo ko deseel. Seydina Umar Ibnul Xataab bi mu déggee loolu, mu ne moom bu fakkoon yoon, moom Umar nee na fas wi wala baxla bi wala mbaam wi fakkatalu ci, bu ëllëgee loolu moom la ko Yàlla di laaj. Dégg ngeen ko? Nee na bu defareew yoon ba yoon wa jekk, mbaam jaar fa wala bax la wala boog fas jaar fa fakkatalu ca, nee na bu ëllëgee moom la ko Yàlla di laaj. Papa, sa góor gi benn bis génn na ci jàkka ji, ngeen baal ma xaq li ma ko jël misaal, ñu wëri fa ba pare rek mu génn ak xaal daal di waxu wuti kër gu mag. Ñu toog ba ñaan wasifa wi jeex, man ma dem di ko nuyu ji, fekk ko ci mbaar mi mu ngi def nuyoo. Ma nuyoo, mu ne ma marhaba. Ma ne ah, man dey am naa problème, xëy na wasifa wi baaxul wala lu baaxul. Di ko góor gi xalaatam sori na. Toog ba si yàgg, papa, ma ne ko papa mbaadu dara? Mu ne ma sëñ Babacar nu ma tudd? Ma ne ko Abdoul Aziz. Mu ne ma déedéet, tur wi ma dab. Lu ko dab? Xalifa. Mu ne ma sëñ Babacar yëg nga ni ginaar gu feebar Tiwaawan ëllëg man la ko Yàlla di laaj.
Cey wa kullu raa'in xalal laa budda des na ko laaj. Ca lañ ko doon sàmmloo, jubal na am jubalul.
Abdoul Aziz mu ne ma Di nga continuer.
Waaw.
Mu ne ma sëñ Babacar, gileem ga ak Seydina Muhammad ba gileem ga dawee chaka
Ilay jamalul mawlaahu min fitanin minhu lima yalqaaw.
Ci gàttal, yonent bi gileem gi dafa daw wuti ko rek, gaañi di ko dogale, mu leen bàyyi leen ko, ci sama responsabilité la bokk. Gileem gi ñëw daw ba sëgg ci nopp Seydina Muhammad, ni ko kii dey Yàllaa ma booleeg moom, waaye lu ma Yàlla santoon ci moom def naa ko, waaye moom defagul dara ci man. Rab kon nit fu mu jëm?
Ilay jamalul
Moo tax Seydina Omar ni bu defaree xàlleew yoon ba yoon wa jekk, mbaam jaar fa wala fas jaar fa wala gàtt jaar fa fakkatalu, bu ëllëgee Yàlla dana ko laaj. Moo tax sharia di digal ñi ko topp ñu dimbalante ci seen biir, am solidarité, di seetante. Te solidarité bi dañ ko tàmbalee ci yëgu biir ak yëgu biti. Benn nit dafa génn këram di dem doxantu, dajeek benn nit, mu ne ko waaw, yow yëg nga ni sa mbokk mi faatu na? Mu ne ko ah, man de ñoo dëkk waaye yëguma ko. Xam nga kooku xamul xàqu dëkkandoo. Ko defee yooyu yëpp mu ngi ci. Waxoon naa leen sànq li ci Seydina Muhammad wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na boo amee lu ëpp sa soxla, nee na nanga ca dimbale ka amul.
Lu ëpp sa soxla.
Waaw, lu ëpp sa soxla dimbale ca ka amul. Abdoul Aziz, Abdoul Aziz, xam nga boo toggee ñam, ñam wi neex lool ba ubale koñ bi. Yonent bi nee na fexeel ba gaañi mos ci.
Waa koñ bépp.
Waaw. C'est Abazarin dafa yomb, dafa romb yonent bi, amul lu dul liibaru yàpp. Te ñi mu dëkkal ñëpp mook moom ñoo bokk yam. Yonent bi ni ko boo demee yokkal yokkal ñeex mi, tànk ca may leen.
Waa koñ bépp day bu ci bëgg at.
Yonent bi nee na maa amana bii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa amana bii.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, lu xew? Kii de gëmuma. Mu nekkal mu ne man baata shabaan wa jaaruhu jaa'i'uhu wa ya'lam.
Mooy lan?
Kii day gëmuma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa fanaanee suur, dëkk noom fanaanee xiif te ump ko. Yéen ngeen bokk benn kër, nga mën a yekk ci kër gi, sa frère a ngi fii, cin yi kenn ku nekk beru na, amul lu mu taale, tey nga lekk ba pare romb ko di tuuri desit.
Gars yi mayeetu ñam bi de.
Solidarité, L'islam rekk ko mës a woote mu aw yoon.
Frigo. Frigo bi rek si.
Ku dul l'islam awaloo ca yoon.
Moo tax ma wallahi laa yumin la def, yonent bi daf ko géñ sax, wallahi laa yumin. Ñu ne ko kan la? Mu ne man baata shaban wa jaaruhu jaa'i wa huwa yaalam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag mbokk yi, ay jullit lañu, nañ jëlaat suñu diine, jàng ko, jàngale ko, jàngale principe diine yi.
La ilaha illallah.
Kenn ku ci nekk taxaw di ca woote, waaye ca biir woote nga jiitu ci di ko def ci wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Bu ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Alquran wax na ci lu bare bare bari. Te it mbokk yi, mënuñoo joxe leçon te nekk ñu fokk photo këpp suñu diine. Il faut que li ñuy woote, il faut que mu feeñ ci ñun, nit ñi di ko jàpp. Buñ ko njëkkee ci suñu bopp, soppi li nga xam ne mu ngi ci ñun ci ay jikko, kenn ku nekk am foo mën a jaar, bu ëllëgee boo taxawee di wax ñëpp mën laa dégg. Xanaa lenn di daw ñaari bàkkaar: bàkkaaru ñàkk tere ak bàkkaaru jëfe. Waaw, boo ko dee jëfe, lu mu metti metti tereel, doonte ne mu ngay digle ca ngaay ta waaw, digle ko rek ak loo ci mën a am, ndax benn bàkkaar lay dese, benn bàkkaar lay dese. Ba tax na kon war nañoo soppi lu bari. Buñ demee ba jóg ci waa ji nee na dootuñ yëg ni ñun ñooy soppi, Yàllaay ànd ak ñun di soppi. Mooy bala ñuy def dara nañu dëggu. Waa may ma tuuti ma àggale. Ah, déedéet, jox ko ki mu ko doon laajal. Waaye gaa ñi am na ñu laaj ñu bari ñoo xam ne indiwuñu. Ñoom dañu au lieu ida tajalla ida téye la ñuy def.
Billahi waaye xew na fi ba tey, mbaxane yi bari ñëwul si.
Ñëwuñu. Mooy Abdul Aziz danañ ko joxe.
Ah,
Wallahi danañ ko joxe. Wa sharafi alquran alkarim, billahi alladi la ilaha illa huwa, danañ ko joxe ëllëg.
ñi laaj ca biti tey ndiwunu ko fii.
Waaw.
Dégg ngeen li leen wax.
Bu ko defee nag mbokk yi, ñu bañ a màggal. Mbokk yi, nañ defaraat suñu pas-pas, nañ defaraat suñu pas-pas ci benn côté. Sidi maa ngi jéggalu, wax jaa ngi bari.
Baax na de.
Nañ leen delloo Yàlla li mu moom te bañ ko jox benn sëriñ. Mbokk yi, bari na ci ñun ñu bari loo wax ñu jiiñ ko sëriñ bi. Nañ leen delloo si li Yàlla cëram, jox ko ko mu mat sëkk, jox ko ko ba mu mat sëkk. Yonent bi
مقامات خير الخلق عن خير ربه مخيبة فالتخر عن سورة النجم.
waaw, an sóoratu naj mi doy na sëkk kañ. Waaw kañ, wallaahi baax na an sóoratu naj mi. Aha. Kon ñu defaraat sunu pas-pas, bu ñu màggal, bu ñu rëyal ku dul Yàlla. May leen ma àggale tuuti rek. Ñu tënku ci sharia, bàyyi bépp sharia bu dul fala wa rabbika la yuminuuna xatta fima summa la yajidu xarajan wa yusallimu. Ah, alam tara ila alladina yazumuna annahum amanu bima wa ma unzila min qablika yuridu an yataxaakamu ila taaxuti wa qad umiru an yakfuru wa yuridu shaytaanu an yudillahum wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raaytal yasudduuna anka. Kon mbokk yi, wax ci du mën a àgg. Ñun ñëpp ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ku ci am loola sharia teg, bu ko daw, demal wax ko. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu feeñal loolu ci sunu comportement, di yërëmante ci sunu biir, di bégal nit ki bañ ko di tiital muy daw, di defar bañ di yàq, di dajale bañ di tàqale. Yooyu yëpp alal birri wa taqwa. Ñu def ko nag taawunan boo xam ne bi yashmul umur al xayaati kulliha, lépp luy jëm ci dund gi daf koy defar kem talaayul kàttanu albir. Albirru boo ko de seet mooy lu daje yiw yëpp daje ci bérébam.
Taqwa nag mooy moytu daw bépp ay. Te kat buntu dimbalante ni ko waa ji waxe maftuux, jullit bu góor dana ca tabbi, bu jigéen dana ca tabbi. Te bu ca xasee ba tabbi nag dootul bàyyi benn munasaba, benn xew-xewu yiw lu dul def ca daw jëm, comme gàmmu gi nii. Du fekk it benn palanteeru ay bu ubbeeku te tëju ko. Bu fu mu dégg yiw dana fa dem, lu mu dégg ci musiba dana fexe ba mu dañ. Bu ko defee jullit day nekk dimbalaakoon, di dimbale nit ñi. Yooyu yëpp mbokk yi mënuñu koo wax, waaye ñu góorgóorluwaat bu baax, dimbalewaat suñu njaboot, dimbalewaat suñu bopp. Et kenn mun la wax lépp, waaye li ñuy gis te sharia nangu ko bareetul, li ñuy gis te sharia bañ ko moo ëpp. Ci biir jàkka ji, ci biir fépp. Jàkka ngeen baal ma xaq, jàkkay démb ak bu tey Abdul Aziz bu gën.
Ah, jàkk yi démb ak bu tey.
Waaw,
Ju démb ji baax na de.
bu démb a gën.
Waaw.
Tey amuñ, tey turu jàkka fi nekk, mais jàkka nekku fi.
Ah ah.
Turu jàkka fi Abdul Aziz boo xoolal rek sawu waxidu allifu te doo ko def mukk yow mi julli.
Sufufakum kalimatakum bayna qulubi. De xanaa moom mi di julli. Ay si.
Sawu
Sufufakum.
fuufakum.
Waaw.
Maag Chérif ku sut ci toogaay bi.
Ah, Chérif.
Waaw.
Yéen ñaar.
Waaw, maag moom ku sut ci toogaay bi.
Xanaa kaala gi rek waaye day si.
Maa ko Maa ko sut.
Sut waaw. Waaw.
Waaw, kon nan la ñuy mbagg ak mbagg, nan lay demee?
Ah, ci julli gi.
Waaw, ci julli gi mbagg ak mbagg.
Ah, xanaa yu Chérif yul rek ba toll ak yow xam nga.
Yuug wala yuqamtiku.
Yokkam ci ko.
Du jekk.
Déedéet.
Abdou Aziz, xol yi la ñuy wax nañ ko joxe.
Lay dëgg la.
Waxidu boole leen seen kaddu muy Xoolal ñuy xeex lislaam yépp dañu boole seen kaddu muy benn.
kalimatu benn. Dëgg la de.
Te ñun ñi yor lislaam mënuñoo boole suñu kaddu mukk muy benn, te waxtasimu farata la.
Day dëgg la.
Waxtasimu farata la, kenn mënu ci dara. Farata la bu gàllu ci sunu loos, ni ñuy naane mu nekk farata, ñu di ko jullee mu nekk farata. Noonu la al i'tisaamu bi hablillahi jamian nahnu, loolu la ñu war a moo tax Seydina Muhammad lu ko wax wala takunu kalladina tafarraqu, nam déedéet, daf ne ko lasta minhum fi shay, inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chian lasta minhum.
Ah, loolu doy na waar de. Loolu kéemaan la kat. Inna alladi farraqu.
Sama dégg-dégg bopp nag lay firi. Demuma ci Qurtubi, demuma ci Asas, demuma ci beneen, damay dégg rek firee noonu.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Yonent bi Yàlla ne ko summeekul ci ñoom, bokkatoo ci ñoom. Lasta minhum fii. Kon maak Chérif maa ko sut.
Waaw.
Ñu ne nañ boole sunu kaddu, te sunu kaddu mënut a jóg. Abdul Aziz, kalimatullahi kalimatu alladina kafaru Kalimatul muminin.
Yàlla suuf. Ah, Chérif wuyul.
Ah, taxt sëñ Ali nee na al ana taxta taxt. Yàlla nee na baatama nga ca kaw, ñépp di ko gis. Baatu yéeféer yaa ngi ci suuf, kenn waxaale wu ko. Baatu jullit yi
Ah.
bu nekkoon ci diggante bi, kon ñu nekk république islam.
Ah, newunu ko.
Fu ñu nekk, lan ngay woote ci dëkk bi?
Ah, jullit de moom laa wax.
Ñoo fa fekk lay da nga faa fekk ay nit du ñu nangu nga toogati ci seen kaw, ci suuf suuf rek ngay mën a nekk.
Waaw, dëgg la de.
Kon foo nekk?
Xar ki xam ne si xam fan laa ne si Malick si xam.
Allifu mais Sidi Ahmed, thème bi xaw ma ku la ko jëloo, waaye thème bu doy waar.
Bayna qulubikum. Ah, xam li xew rek si.
Thème bu doy waar la Abdoul Aziz, ba ci kii liggéey nekk ci usine bi wala mu nekk ci fu mu doon ci liggéeykat yi, waruñu ko seetaan ñu di ko toroxal. Dañu ko war a jàppale ci côté bu nekk. Loolu la lislaam wax.
Dëgg la de.
Yow mi liggéey it, Bala ngay laaj sa droit, sa droit defal sa, mais léegi droit avant.
Ci Yàlla dafa fees jaar ba mucc rek.
Abdou Aziz, xam nga nit ñi ñëpp bég nañu.
Waaw waaw.
Ku leen bégal ginnaaw Yàlla ak yonent bi?
Yow.
Yéen.
Yow mii.
Xam nga def sa waru gar la. Waaye yenn saa yi nga dem ci gàmmu doo sawar,
Waaw, loolu day am. Waaw,
doo leen mën a bégal, te leen léeg-léeg am lu ko sabab,
bis bu ne mu am tigi am na de, dëgg la de.
te munoo bàyyi ñoom it mënuñoo wàcc. Kon kañ ngeen di daje?
Yaa ngi bëgg doon gàmmukat de. Laa ilaaha illallaah. Alal birri wa taqwa jamii'an taawanu kama jaa bi xayrul wara sayyidu rusul.
Bu ko defee nag
Min Allahi zikr
Abdou Aziz, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq,
نزل
Yàlla ñu Yàlla jàppale.
عليك يا بشرى سي
Abdou Aziz, dama koy wax ba ci julli, iyyaka solidarité la, wa iyyaka solidarité la, ihdi solidarité la, yépp solidarité.
نعبد نستعين نا
Booy génn ci julli gi looy wax?
وعليكم كم.
Assalaamu aley. Te yaa ngi waxoon naabudu, génn nga ci sa bopp léegi.
Waaw, loolu waral loolu.
Yaa ngi waxoon ihdina, te da nga ni assalaamu aley, jël leen ma toog.
Waaw, laa waxoon kum
Loolu mooy solidarité. Wa yusiruna ala walaw kaana bihim, te wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul.
anfusikum xashaasha muflixuun.
Kon nañ ca dem.
Yéen ci Yàlla boole. Ay waay,
Ko defee nag ñun ñëpp ñu àndaat, xale yi ñun ñëpp ñu àndaat, ngeen xamaat seen diine. Xew-xew yi moom fa tabaarakallaahu, waaye da leen def ni ci biir jàkka yi, tey laaj seen diine. Fi mu toll, yéen lay réew mi yaakaar, yéen la lislaam bi yaakaar, yéen la seeni waajur yaakaar. Ñun ñii dem nañu ba pare.
des na de, des na de, des na de, des na am déet, desul.
Abdoul Aziz dem nañu ba pare. Ah, Abdoul Aziz, weer wi fu mu toll tey?
Labbayka. Ah,
Weer wi fu mu toll
tey jii nee nañ benn fan.
tey la benn fan.
Waaw,
Kon ana bu démb bi?
cey Yàlla. Waaye dese ngeen de, ak ngeen de.
Yàlla moom mën naa des, waaye fi mu toll bët yi soreetul,
Ah kay, mi gis.
kattan gi nekkatu fi, boo jëg di onk,
Ah kay, ah kay, déedéet.
lépp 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 feebal fi mu toll.
Ay
Kon li ci des bareetul.
طريقي طويل وزادي قليل وحملي ثقيل فكيف احتيالي.
لا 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 طريق طويل والله
Tawilun wa zadi qalilun
ثقيل فكيف احتيالي.
ara uzma dhanbi fayashtaddu karbi walakin rabbi azimu nawali.
ولكن ربي أوالي يا ذا الجلال
ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك.
عليك اتكالي.
طريقي طويل وزادي قليل وحملي ثقيل، فكيف احتيالي؟ أرى عظم ذنبي فيشتد كربي، ولكن ربي عظيم النوالي.
الله طريق ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي.
جمالي أيا ذا الجلال، أيا ذا الجمال، أيا ذا المعالي، عليك اتكالي، فكن عند ظني ولا تسلمني ولا تخذلني بسوء فعالي، فأنت الرجاء
والله والله
والله
ومنا الدعاء ومنك العطاء، فهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي الصلات شفيع العصاة وصحب وآل.
أرى المذنبي ويا ذا الدكالي ويا ذا المعالي عليك اتكالي وكن عند ظني ولا تسلمني ولا تخذلني بسوء فعالي وأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء وهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي الصلات شفيع العصاة وصحب الوآل.
جلالي جمالي معالي اتكالي لا ظني لمني ذلني فعالي رجاء دعاء عطاء سؤالي صلاتي صلاتي عصاتي فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد أهاب.
الله ومن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد آه.
فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد آه.
فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد
فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذنوب وما قد آه.
يا من للغروب ومن للخطوب ومن للذنوب فما
سواك تجلي وتنجي من الهموم بأجمعها والسقا.
يا فمن للقروب ومن للذنوب ومن للذنوب وما
قد آه.
بحرمة مكة
القرى
الله بحرمة مكة
القرى
الله بحرمة مكة
أم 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 القرى
بحرمة مكة أم القرى وحرمة كعبتها
يا فمن للقروب ومن للقروب ومن للخطوب
وما قد آه.
الله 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 الله
يا الله
الله
يا الله يا الله يا الله يا الله.
الله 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 الله.
الله
الله الله الله الله الله الله.
Kon moom borom ganaar la moom.
Fata kon moom lépp.
Kon nag ne sëñ Sidi Ahmed ne Sidi Bakar yaa moom lépp.
Ñu yëkkati nuyoo yu tedd, ziyaar yu tedd, jëmale ko ci ahlu bayti rasul.
Ne ñu yëkkati nuyoo yu tedd, ziyaar yu tedd, ñu jëmale ko ci ahlu bayti rasulillahi yi sallallahu alayhi wa sallam.
Muy beneen chance.
Muy nag beneen chance.
Tantal rasulullahi.
Tantal rasulillahi.
Wooteel ko.
Wooteel ko.
Di ko màggal.
Di ko màggal.
Njabootam teew.
Njabootam teew.
Mooy signature bi.
Mooy signature bi.
Incha allahu taala.
Inchaa allahu taala.
Rawatina.
Rawatina nag.
Li suñu kilifa wax léegi.
Lii sunu kilifa wax léegi.
Di suñu sëriñ.
Di sunu sëriñ.
Di sëriñ Babacar Abdoul Aziz.
Di sëriñ Babacar Abdoul Aziz Dabakh.
Lii neex na, baax na.
Ne lii neex na, baax na.
Waaye kiñ koy defal.
Waaye nag kiñ koy defal.
La taxoon Yàlla tànn ko yónni ko.
La taxoon Yàlla tànn ko yónni ko.
Am jaamu Yàlla bu ñëw tànn loole bëgg caa dugg.
Am jaamu Yàlla bu ñëw tànn loolee bëgg caa dugg.
Kon tey guddi gi yi mu boole bari na.
Kon tey nag guddi gii daal yi mu boole bari na.
Yàlla nañ ko muurloo.
Yàlla nañ ko muurloo.
Gannaaw bu ñu nuyoo sang yi.
Ne gannaaw bi ñu nuyoo sang yi.
Di surafaa yi.
Di surafaa yi.
Ñu ngi nuyu.
Ñu ngi nuyu.
Ñu ngi ziyaara.
Ñu ngi ziyaara.
Ñu ngi ndokkeel.
Ñu ngi ndokkeel.
Sëriñ Babacar Abdoul Aziz.
Sëriñ Babacar Abdoul Aziz Dabakh.
Di ko masawu bu baax ci coono yi.
Di ko masawu nag bu baax ci coono yi.
Waaye lu mënul ñàkk la.
Waaye ne lu mënul ñàkk la.
Xanaa di ko ñaanal fu ñu toll.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla fu nu toll.
Yàlla guddal fanam.
Yàlla guddal fanam ak ku ni amin, wax leen amin.
Yàlla dundal ko.
Yàlla dundal ko.
May ko wér ak wérle.
May ko wér ak wérle.
Mucc ak mucc.
Mucc ak muccule.
Dolli ko aaral boppam.
Dolli ko nag aaral boppam.
Am nañ ci yaakaar bu baax.
Ne am nañ ci nag yaakaar bu baax.
Ndax ay way juram ñaanal
Ndax kat moom ay waajuram ñaanal nañ ko ko.
Ay magam ñaanal nañ ko ko.
Ay magam it ñaanal nañ ko ko.
Jaami Yàlla yu baax yépp te bëgg lu baax ñu ngi ko koy ñaanal.
Jaamu Yàlla yépp te bëgg lu baax moom Sidi Bakar ñaanal nañ ko ko.
Ak njaboot gi yëpp.
Ak njaboot gi yépp.
Kon ñaan yooyu.
Ne kon ñaan yooyu.
Yàlla na ko Yàlla yéege ca ñaanu way jur.
Yàlla na ko Yàlla yéege ca ñaanu wayjur ya.
Incha allahu taala.
Inchaa allahu taala.
Sant Yàlla daal.
Ne sant Yàlla daal.
Di nuyu mbooleem kilifa yi ñu bokkal jataay bi.
Di nuyu nag mbooleem kilifa yi ñu bokkal jataay bi.
Ci góor ñi ak jigéen ñi.
Ci góor ñi ak jigéen ñi.
Mag ñi ak ndaw ñi.
Mag ñi ak ndaw ñi.
Su ma nee kilifa yi ñu bokkal jataay bi, làmb na mbooleem ñu ñu bokkal jataay bi.
Ne te bu ne kilifa yi ñu bokkal jataay bi, làmb na mbooleem ñi ñu bokkal jataay bii.
Di leen ziyaara, di leen ndokkeel.
Di leen ziyaara, di leen ndokkeel.
Di leen sant, di leen gërëm.
Di leen sant, di leen gërëm.
Ñëwati ngeen feddali si ak bokk.
Ne ñëwati ngeen yéen feddali si ak bokk.
Ñëwati ngeen yeesal kóllëre.
Ñëwati ngeen it yeesal kóllëre.
Ñëwati ngeen beesal cofeel.
Ñëwati ngeen beesal cofeel.
Yal na Yàlla feddali seen lépp. Dellu beesal seen.
Yàlla na Yàlla feddali seen lépp, dellu beesal seen lépp.
Ci barke boroom guddi gi.
Ci barke borom guddi gi.
Te incha allah dafay am.
Nee te inchaa allahu dafay am.
Yonent bi xewam kenn du ca dem delloo loxoy ne.
Déedéet, sallallahu alayhi wa sallam xewam kenn du ci dem delloo loxoy den.
Loolu moom bokkul ci mbiram, ci mbaaxu boromam.
Loolu moom bokkul ci mbiram, ci mbaaxu boroomam.
Yàlla yonent bi la am, yonent bi ñun jullit ñi la am.
Yàlla yonent bi la am, ñun yonent bi jullit yi la am.
Jullit yooyee Sallallahu alayhi wa sallam am, Yàlla nañu Yàlla boole ca kuréelu jullit yooya.
Jullit yooyee sallallahu alayhi wa sallam am, yal nañu Yàlla boole ci kuréelu jullit yooyee.
Ndax ay tànneef la ñuy doon tey ak ëllëg.
Ndax ay tànneef la ñuy doon tey ak ëllëg.
Yombul nag.
Yombul nag.
Bokk ca.
Bokk ca. Yombul de.
Waaye yomb na.
Waaye yomb na.
Lu gàtt la.
Lu gàtt la.
Tënku rek.
Tënku rek.
Ci al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar.
Ci amru bil maaruf wa yanhaw anil munkar.
Bañ a naagu.
Bañ a naagu nag.
Bañ a reeteen.
Bañ a reetaan kenn.
Bañ a naw.
Bañ a nawit.
Tawfiq bi la Yàlla def.
Tawfiq bi la Yàlla defal.
Ak taysiir bi.
Ak taysiir bi.
Nga mën a jóg.
Nga mën a jóg.
Yéene.
Yéene.
Taxaw.
Taxaw.
Di ñett ñetti.
Di ñett ñetti.
Di jéem a def lu baax.
Di jéem a def lu baax.
Lu neex Yàlla.
Lu neex Yàlla.
Yombul.
Yombul de.
Waaye nit.
Waaye nit nag.
Dafa jege boppam.
Dafa jege boppam.
Moo tax mu gaaw a gis boppam.
Moo tax nit gaaw a gis boppam.
Maa ngi koy wax Pam Maxtaar démb.
Ne démb rek mi ngi koy wax Pam Maxtaar.
Ñu toog may xalaat ba yàgg rek.
Ne ñu toog moom Sidi Ahmed muy xalaat ba yàgg rek.
Ma ni Maxtaar, Yàlla daal moo jekku nit.
Mu ni Maxtaar, Yàlla daal moo jekku nit.
Ci wàll yëpp.
Ci wàll yépp nag.
Waaye nit ki xamul loolu.
Waaye nit ki nag xamul loolu.
Su ko defee nag.
Su ko defee nag.
Ñu ngi ñëw jox sëriñ bi kàddu gi.
Ñu ñëw nag yëkkati kàddu gi jox ko Sidi Bakar.
Ndax kàddoom la.
Ndax kàddoom la nag, sëñ Sidi Ahmed ne kàddoom la, moo ko moom.
Bokk ko kenn.
Bokk ko kenn nag.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na yàgg lool te ànd ak mucc.
Yàlla na yàgg lool te ànd ak mucc.
Lenn rek moo ma jaaxal.
Nee leen rek moo ko jaaxal.
Daaw.
Daaw.
Daaw jéeg.
Daaw jéeg.
Dama gis ne.
Dafa gis ne.
Tant bi dañu sawaroon ci teral waykat yi.
Tant bi dañu sawaroon ci teral waykat yi.
Te ñaan gu leen sama sëriñ ñaanal gis ngeen ko.
Nee te ñaan gu ko gu la seen sëriñ bi ñaanal gis ngeen ko.
Xaw ma nag lu xew tey.
Nee tey nag moom xamul lu xew.
Te man xaw ma arrière en avant rek.
Te nee moom xamul arrière de, en avant rek la xam.
Moom daal saraxe bu amul.
Nee moom daal saraxe bu amul.
Ma yóbbu sëriñ bi.
Mu yóbbu sëriñ bi.
Ne waykat yi buñ wayati.
Ni waykat yi bu ñu wayati. Ñu ñibbi, ñu ñibbi léegi. Déglul.
Te dañuy daal di ñibbi léegi.
Te waykat yi léegi ñu ñibbi, ñibbi rek.
Te dama bëgg.
Ne déglu leen, sëñ Sidi Ahmed ne dafa bëgg.
At mu jot.
At mu jot.
Suñu Yàlla mayee.
Bu ñu Yàlla mayee.
Ñu fekke ko.
Ñu fekke ko.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
La ñu terale woon.
La ñu terale woon.
Njaboot gi.
Njaboot gi.
Daaw.
Daaw.
War nañu rus.
War nañoo rus.
Teraanga boobu yées.
Teraanga boobu yées.
La woon daaw.
La woon daaw.
Wala muy tolloo.
Wala muy tolloog.
La woon daaw.
La woon daaw.
Lambu leen poos yi ngeen ñuqi li ci nekk.
Nee na ngeen lamb poos yi ñuqi li ci nekk.
Ku ñuqiwul ngir Yàlla.
Ah, sëñ Badou nee na ku ko, Alioune Badara ne ku ko ñuqiwul ngir Yàlla.
Di nga ko ñuqi ngir Mademba mbaa Masamba.
Nee di nga ko ñuqi ngir Mademba mbaa Masamba, ñuqi leen. Te kat doo ca am.
La la ca Yàllay defal.
La la ca Yàllay defal.
Ndax Mademba amul tolluwaay.
Ndax Mademba amul tolluwaay.
Yow mi koy defal Yàlla.
Yow mi koy defal Yàlla nag.
Amoo tolluwaay.
Amoo tolluwaay.
Waaye soo ko defee ngir.
Waaye boo ko defee nag ngir Yàlla.
Yàlla fayal la jëmmam ji.
Yàlla fayal la jëmmam ji.
Kon nag loolu wax la.
Kon nag.
Loolu wax la.
Alioune Badara nee na loolu wax la.
Maa ngi jéggalu.
Nee mi ngi jéggalu nag. Nee bu ko defee nag kon. Bokk yi. Jox leen waykat yi. Jox leen leen fële. Nangul leen leen. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jar na lu ne. Nee na yonent Yàlla Muhammad mu way déglu leen yéen waykat yi du ngeen déglu. Nee yonent Yàlla Muhammad jar na gedd sa lal.
Jar na loo am génne ko joxe ko.
Jar na loo amit génne ko joxe ko.
Ndax day dellu siwaat ci yow.
Ndax kat loolee nga joxe yow day dellusiwaat rek ci yow.
Kon tàmbalee ko ci man mii.
Nee moom mu tàmbalee ko ci boppam moom mii.
Ak ku mu doon ci yéen.
Ak ku mu doon ci yéen.
Na woon fa woon waay.
Waay waay nee na woon fa woon waay.
Rawatina nag waa Fass.
Rawatina nag waa Faas.
Rawatina waa tund bi.
Rawatina waa tund wi.
Ñëw leen, ñëw leen géew.
Nee ñëw leen, ñëw leen géew. Ndax aajo yi faju. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbooleem.
Mbooleem.
Mbokk.
Mbokk.
Wëllëre.
Wëllëre.
Soppe.
Soppe.
Rot si tey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, aajo boo am, bëgg-bëgg boo am, Yàlla na la ko Yàlla faj.
Ñi fi rot si tey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, aajo boo am, bëgg-bëgg boo am, Yàlla na la ko Yàlla fajal.
Bu dee feebar, Yàlla na wér.
Bu dee feebar, Yàlla na wér.
Bu dee tiis wala njàqare, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Bu dee tiis wala njàqare, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Bu dee ak ñàkk, Yàlla na Yàlla dàq ñàkk,
Bu dee ak ñàkk, Yàlla na Yàlla dàq ñàkk, indi koom-koom te ñu muurloo ko.
indi koom-koom te ñu muurloo ko. Bi jaay seydil wujudi
Bi jaahi Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa Ñu ngi nuyu soxna Umu Kulsum
Ne ñu ngi nuyu soxna Umu Kalsum
bu suñu bàyyi Alxaaji Muhammadul Habib
bu sunu baay Muhammadu Alxaaji Habib Si bu maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu.
Si bu maam Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu. Buñ ko nuyoo, ziyaara ko, jigéen ñëpp
Buñ ko nuyoo, ziyaara ko, jigéen ñépp yóbbaale na leen géew.
di nuyu
Di nuyu
Serigne Alioune Sy
sëñ Alioune Sy
bu bàyyi Alxaaji Abdou Aziz Dabakh,
mu baay Abdou Aziz Sy Dabakh,
ma nga jóge ba Bangkok
ma nga jóge ba Banko
ngir Yàlla ak teewe si gàmmu,
ngir Yàlla ak teewe si gàmmu gi.
te fa Bangkok nekk sori na.
Nee te fa Bangkok nekk nag sore na de.
Ñaata heure de vol la?
Ñaata nee na ñaata heure de vol la?
22 waxtu ak ñaar ci avion yi.
22 waxtu ci avion yi.
Di nuyu suñu papa,
Di nuyu sunu papa,
Papa Moulay Sy
Papa Moulay Sy, wallahi, Mouhamadul Habib Abdul Aziz, est-ce que di ko ziyaara bu baax a baax.
Mouhamadul Habib Abdel Aziz, di ko ziyaara bu baax a baax. Mbooleem fu mbokk jóge daal
Mboolem fu mbokk jóge daal ci biir réew mi, ci tund wi, ci région bi, ci sous région bi,
ci biir réew mi, ci région bi, ci sous région bi, muy ñu jóge nekk Europe wala Asie wala Amérique, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla gisal bopp,
muy ñi nekk Europe wala Asie wala Amerika, ñoom ñépp Yàlla na leen Yàlla gisal boppam.
ndax gis-gisu Yàlla mooy li am solo.
Ndax kat gis-gisu Yàlla mooy li am solo.
Gis-gis ba Yàlla na doon gis-gis,
Ne gis-gis ba Yàlla na doon gis-gisu yërmande, gis-gisu njéggal, gis-gisu ngërëm, gis-gisu texe fi dunya wa fil axira.
gis-gisu yërmande, gis-gisu njéggal, gis-gisu ngërëm, Yàlla gis-gisu texe fi dunya wa fil axira. Yàlla def ñu jullit dëgg
Yàlla def ñu jullit dëgg
te nangul ñu suñu njullit,
te nangul ñu sunu njullit te bañ ñoo topp dara fii ci àdduna, ca barsaq ak bésu pénc, jéggi siraat ba dugg àjjana.
te bañ ñu topp dara fii ci àdduna, ca barzaq ak bésu penc, jéggi siraat ba dugg aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla boole def.
Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Yàlla nañ Yàlla boole tamit
Yàlla nañ Yàlla boole tamit ci soppey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ci soppey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi fi dunya wa fil axira.
fi dunya wa fil axira.
Yàlla nañu Yàlla baaxe jullit ya yonent bi soppal boppam.
Yàlla nañu Yàlla baaxe jullit yee yonent bi soppal boppam.
Yàlla nañu Yàlla baaxe boole ñu ci kuréel boobu.
Yàlla nañu Yàlla baaxe boole ñu ca couleur boobee.
Yàlla nañu Yàlla nattoo ñu bëgg mbindaa fonam yépp,
Yàlla nañu Yàlla nattoo ñu bëgg mindaa fanam yépp, bañ ci wut xàjj ak seen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
bañ ci wuj xàjj ak ci barke yonent sallallahu alayhi wa Ñu ngi nuyu waa dëkk bi,
Ne ñu ngi nuyu nag waa dëkk bii,
di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen massawu, jiital ci mag ñi, ci góor ñi ak jigéen ak njaboot yi.
di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen masaw, jiital nag ci mag ñi, ci góor ñi ak jigéen ñi ak njaboot gi.
Waaye beral nuyoo,
Waaye nag beral nuyoo, ziyaara, ndokkeel soxna Ayda Diop ak soxna Nafisatu Diop
ziyaara, ndokkeel soxna Ayda Diop ak soxna Nafisatu Diop ak njaboot gi yëpp,
ak nag njaboot gi yépp,
rawatina waa tund wi.
rawatina nag waa tund wi.
Amel nañ leen cant ak
Ameel nañ leen cant ak ngërëm.
ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Fa tabaarakallahu, kàddu yooyu lañ doon ubbee,
Fa tabaarakallahu. Kàddu yooyu lañ doon ubbee, dellu sonjaat leen, nañu teral
dellu soññaat leen, nañu teral ñii di tagg sallallahu alayhi.
ñii di tagg sallallahu alayhi wa sallam.
Sama mbaxane mi nag laay dindi léegi,
Nee nag sëñ Sidi Ahmed nee na mbaxanaam mi lay dindi léegi, dékk leen ko.
dékk leen ko. Ku ci def dootoo ñàkk dépense, ku ci deful te yore bañ a def, dinaa la gannaaw.
Ku ci def dootoo ñàkk dépense. Ku ci deful te yore bañ a def, danaa la gannaaw. Ah, labbayk. Ah, ca waykat ya la Maodo.
Bul tuur ca waykat Yàlla. Yaa ngi tuur waykat yaa ngi fii, sëriñ see fi toog, waykat yi yaa nga ne. Bul juum.
Di nuyu ñoom Xaaji Mansour.
Di nuyu ñoom Xaaji Mouhamadou Mansour.
Daaw góor.
Alxaaji Daaw Góor Mbaay, Moulay Abdul Aziz.
Ak njaboot gi yëpp.
Ak njaboot gi yépp.
Di leen yëgal seen gàmmu.
Ne di leen yëgleel seen gàmmu.
Suñu gàmmu.
Sunu gàmmu sax.
Ñun ñëpp a ko bokk.
Ñun ñépp ñoo ko bokk.
Le 24 avril.
Le 24 avril.
Na ci ñëpp ñëw.
Ne na ci ñépp ñëw.
Na ci ñëpp def.
Na ci ñépp def.
Na ñëpp ñëw te ñëw daal.
Na ñépp ñëw te ñëw daal.
Ndax ñoom dañuy wuy ji ñëpp.
Ndax ñun dañuy wuy ji ñépp.
Suñ leen wuy jiwul nag.
Suñ leen wuy jiwul nag.
Ah, dina xaw a doy waar.
Ah, dana xaw doy waar.
Gàmmu Mbirkilaan.
Gàmmu Mbirkilaan.
Le 18 avril.
Le 18 avril.
Incha Allah.
Incha allahu taala.
Ñi jógee Gàmbi.
Ñi jóge Gàmbi.
Mbokki Gàmbi.
Sunu mbokki Gàmbi.
Ñu ngi nii ci jataay.
Ñu ngi nii ci jataay bi.
Ak coono yi ñu daj yëpp.
Ak coono yi ñu daj yépp.
Waalo.
Waaloog.
Jolof.
Jolof.
Njaambur.
Njaambur.
Fuuta.
Fuuta.
Kenn desul.
Kenn desul.
Moo tax mbokk yi.
Moo tax mbokk yi.
Faas.
Faas.
Faas jeg saaw.
Faas jak saaw gii.
Tund wi.
Ak tund wi.
Dolli leen nañu dollee góorgóorlu.
Ah, nañ dollee góorgóorlu.
Gën a dollee taxaw bu baax.
Gën a dollee taxaw nag bu baax.
Jàpp bu dëgër.
Jàpp nag bu dëgër.
Am ndimbalal Yàlla.
Am nag ndimbalal Yàlla.
Yàlla nañ Yàlla wërsëgale loolu.
Yàlla nañ Yàlla wërsëgale loolu.
Tabaarakallahu.
Tabaarakallahu.
Service d'ordre bi.
Service d'ordre bi.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Di leen ndokkeel.
Di leen ndokkeel.
Di leen masaw.
Di leen masaw.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Rawatina presse bi.
Rawatina nag presse bi.
Këru télévision yi.
Di këru télévision yi.
Bu mu ci mën a doon.
Télévision nag bu mu ci mën a doon.
Ak rajo yi.
Ak rajo yeeg.
Presse écrit bi.
Presse écrit bi.
Ak bu mu ci mën a doon.
Ak Bu mu ci mën a doon rek te sa liggéey di màcc jëm ci presse.
sa liggéey màcc jëm ci presse. Ñoom ñëpp teew nañu.
Ñoom ñépp teewu nañu.
Njëkk bés bi.
Njëkk nag bés bi.
Dañu ànd ak ñun.
Dañu ànd ak ñun.
Ci wàllu wu ne.
Ci wàllu wu ne.
Ngir yëgle.
Ngir yëgle rek.
Ñoom itam yal na leen Yàlla yëgal, yal na leen Yàlla yëgleel.
Sëñ Sidi Ahmed ne yéen itam presse bi Yàlla na leen Yàlla yëgleel.
Te yëgle ga mooy luy moyen Yàlla defal leen.
Te yëgle ga nag mooy luy moyen Yàlla defal leen ko.
RTS mi ngi fi.
RTS mi ngi fi.
Ñu ngi nuyu directeur ba.
Ñu ngi nuyu directeur ba.
Ak mboolem directeur ya fa nekk.
Ak mboolem directeur ya fa ne.
Ak chef de service
Ak service ya.
Ak agent yi.
Ak agent ya.
Di leen sant di leen.
Di leen sant di leen gërëm.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Rawatina TFM.
Rawatina nag TFM.
Ñu ngi nuyu kilifa ga.
Ñu ngi nuyu kilifa ga.
Xaaji Youssou Ndour.
Alxaaji Youssou Ndour.
Ak mboolem directeur ya fa nekk.
Ak mboolem directeur ya fa nekk.
Ak chef de service ya.
Ak chef de service ya.
Ak agent ya.
Ak agent ya.
Di ko di beral nuyoo.
Di beral nuyoo nag.
Papa Abdoulaye.
Moulay Abdul Aziz Mbay maam Faama mi.
Bu suñu papa Alxaaji Mbay.
Bu sunu góor ga Alxaaji Mbay.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal ñépp.
Bàyyi ko ca TFM.
Bàyyi ko ca TFM.
Xaaj Sidi Babi.
Xaaji Sidi Babi.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal ñépp.
Bàyyi ko RTS.
Bàyyi ko RTS ñoom it.
Waa Asfiya yi.
Waa Asfiya yi.
Bàyyi fàttewuñu leen.
Fàtte wuñu leen.
Wal Fajri.
Wal Fajri.
2S.
2S.
Mourchid TV.
Mourchid TV.
Sen TV.
Sen TV.
Tivaouane TV.
Tivaouane TV.
Touba TV.
Touba TV.
Ngeen ñaanal ñu.
Ah, ngeen ñaanal nu.
Ba déwén ñu am Jaksaaw.
Ba déwén nag ñu am Jaksaaw TV. Ah, est-ce que.
Yàlla mën na ko.
Ah, Yàlla mën na ko de.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ñi ma lim ñëpp.
Ne li mu ñi lim ñëpp.
Ak ñi ma limul.
Ak ñi mu limul.
Yàlla nañu leen Yàlla fayal.
Yàlla nañu leen Yàlla fayal.
Ci barke yonent bi.
Ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi jël kàddu gi.
Sëñ Sidi Ahmed ne ñu ngi jël kàddu gi.
Jox ko suñu sëriñ.
Jox ko sunu sëriñ.
Te di ko jéggulu.
Te di ko jéggalu nag bu baax.
Kàddu yi ñu yëkkati.
Ci kàddu yi ñu yëkkati.
Sëriñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Yàlla na fan wi gudd.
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 Yàlla na fan wi gudd. Amin.
Yàlla na wér gi yokk.
Yàlla na wér gi yokk, wax leen amin.
Yàlla na wér gi yokk.
Yàlla na wér gi yokk.
Xadara bi soxla na la.
Ah, xadara bi soxla na la de. Wallahi.
Mbaax soxla na la.
Mbaax soxla na la.
Bëgguloo lii ma di la ko wax.
Déedéet, bëgguloo lii sax moom mu di la ko wax.
Waaye manul ñàkk.
Waaye nag mënul ñàkk.
Manul ñàkk.
Lu mënula ñàkk mënula ñàkk.
Soo amee kilifa.
Moom daal boo amee kilifa.
Li nga doon ci ñun.
Li nga doon yow ci nun.
Mat nga ko.
Mat nga ko sëkk.
Mooy suñu kilifa.
Mooy sunu kilifa.
Ci wàll yëpp.
Ci wàll yëpp.
Ñun nag xamuñu ndax mat nañ la njaboot wala.
Ñun nag xamuñu ndax ñun mat nañ la njaboot wala déet.
Te man dama gëm di wax ni toujours.
Nee te moom sëñ Sidi Ahmed ne dafa gëm di wax toujours.
Ñun.
Ñun.
Yaay suñu kilifa.
Yow mii sëñ Babacar Moulay Abdoul Aziz Dabakh yaay sunu kilifa.
Lu ñu bëgg ci yow la ñuy ñëw.
Lu ñu bëgg kat ci yow la ñuy ñëw.
Yow nag yaa xam nooy def ak say mag.
Yow nag yaa xam na ngay def ak say mag.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallahu.
Si Malick baax nga lool.
Si Malick baax nga lool.
Baax nga lool si.
Baax nga lool.
Kilifa yee ko wax.
Kilifa yee ko wax de.
Seede ko.
Seede ko it.
Ñu baax ñëpp seede ko.
Ñu baax ñépp seede ko.
Lépp lu lay xaaru yàlla na xaddi.
Si Sidi Ahmed ne Sidi Bakar lépp lu lay xaar yal na xaddi.
Loo ñu joxoñ itam.
Loo ñu joxoñ itam.
Ña nga ca loola.
Ña nga ca loola.
Boo nee waaw ñu ni waaw.
Boo nee waaw ñu ni waaw.
Boo nee déet ñu ni déet.
Boo nee déet ñu ni déet.
Boo nee alt ñu taxaw.
Boo nee alt ñu taxaw. Boo nee wow na ñu ni koŋ. Boo nee tooy na ñu ni xepp. Boo nee ñuul na ñu ni kuk.
Ci biir loolu.
Ci biir loolu nag.
Ya ñun itam.
Ñun itam.
Ñaanal ñu yàlla.
Ñaanal ñu yàlla nag.
Lii ñu wax.
Lii ñu wax.
Yàlla na doon dëgg ci ñun.
Yàlla na doon dëgg ci nun.
Te itam ñu jëfe ko.
Te itam nag ñu jëfe ko.
Luñ cay jële.
Lan lañ cey jële?
Ngërëmal yàlla.
Ngërëmal yàlla.
Al axul kabir.
Al axul kabir.
Bi manzilatil Waxuma la mag.
bi manzilatil amri. Waxuma la.
Waxuma la mag.
Waxuma la mag.
Waaye way jur nga.
Wala way jur nga ci nun.
Wàccuwaay boobu.
Wàccuwaay boobu.
Yàlla moo la ko jox.
Yàlla moo la ko jox ci nun.
Yàlla na fan wi gudd.
Yàlla na fan wi gudd. Barakallah.
Maa ngi sàkku ñëpp nañ koy ñaan.
Ne mi ngi sàkku ñépp nañ koy ñaanal.
Kuy ñaanati rek.
Ne kuy ñaanati rek.
Maa nga julli ba pare.
Mbaa nga julli ba pare.
Man Sidi Ahmed Si.
Moom sëñ Sidi Ahmed si ne.
Maa ngi sàkku ci yow.
Mi ngi sàkku ci yow.
Ci cofeel.
Ci cofeel.
Ak bokkoo.
Ak bokkoo.
Ak kóllëre.
Ak kóllëre.
Nga defal dog.
Nga defal dog.
Sëriñ Babacar Abdoulaye.
Sëñ Babacar Moulay Abdoul Aziz Al Dabakhi.
Ndax responsabilité bi dafa yaatu.
Ah, ndax responsabilité bi dafa yaatu de. Wallahi.
Ndax li fi maam nekkoo woon.
Ndax li fi maam nekke woon.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Bàyyi ko fi.
Bàyyi ko fi.
Muy ndono.
Muy ndono.
Yaa koy saytu.
Yaa koy saytu.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na yàgg lool.
Ñu ngi jégalu ci kàddu gi.
Nee nag Seydou Bakar ne Sidi Ahmed ne ñu ngi jégalu ci.